Kuréel gi di OCRTIS moom moo daal di démantelé li nga xam ne moo nekk ak mafia boo xam ne daal ci wàllum drogue googee la ñuy daal di yëngu. Ñu gis ne 4 GP sénégalais yi la ñu daal di jàpp foofee ca Madrid ginnaaw bi ñu jógee ci réew mi awale yoonu Espagne, waaye itamit ñaari guinéen yoo xam ne ñoom ca AIBD daanaka lañ leen daal di tegee loxo. Donc drogue ba daal ci ay powu savon ndey lañ ko doon def, di ko jàllale.
Man kay gis naa information boobu nekk tey ci suba.
Oui.
Ñu ni fi ñu tollu tembe bàyyi nañu pneu oto yi, fi ñu toll bàyyi nañu fauteuil yu maanaam chaise u conducteur bi.
Oui.
Bàyyi nañu léegi ca pneu roue yi, pneu yañ ko daan dugal.
Oui.
Bàyyi nañ fañ ko daan làq, bàyyi nañ ci yaram yañ ko daan taf, bàyyi nañ fépp. Léegi ci pot savon yi lañ koy rek daal di dugal di ko andi ci biir Sénégal. Maanaam loo xamante ne tey ji suñu réew maanaam da koo bañ, nanguwu ko, parce que lan boo ko utiliser da ngay ànd doo tàgg, da ngay tàggoo ak sa sago.
Oui.
Te boo tàggowee ak sa sago mën ngaa andi jéyee joo xamante ne après yow boo nekkaatee ci ngay doog a rendre compte que ni yow nii am na loo defoon. Léegi nag pour loolu lépp bañ a am, pour nga bañ a ànd tàggoog sa sago bay jël alalu jàmbur, wala pour ngay bañ a tàggoog sa sago bay faat bakkanu jàmbur, wala pour ngay bañ a agressé yëfi jàmbur, wala pour ngay agressé nit ki, dañoo aaye garab yooyu, maanaam loolu nga xamante ne mooy lu bon loolu nga xam ne dañ koy daal di utiliser ci réew mi.
Oui. Oui.
Léegi nag ñii nga xamante ne tey jii ni ñoom nanguwuñoo uti leneen xaalis lu dul ci lii, maanaam nanguwuñoo tedd ci leneen lu dul ci tedd ci loo xamante ne tey dañ koy aaye ci biir réew mi. Da ngay def le tout rek ba fu nekk nga koy nëbb pour mun ko fee indi. Tey nag Umul Xayri ca loxo kañ ko fekk, moom ca boppam jàpp nañ ci ñeenti sénégalais, mais fi ñu toll bañ leen ca jàppee dañuy wëyandi enquête ba di xool ndax ñoom ba ñuy indi bagage ya di ko indi fii ci Sénégal, ndax ñoom xamoon nañu ni ki pot saabu yooyu rax na leneen lu dul saabu, wala ñoom xamuñu ko ci woon.
Oui. Oui. Oui.
Foofu la l'enquête ba toll.
Oui.
Mais daal Umu Xayri mbir ma mi ngi ci loxoy yoon, mbir ma génnee nañ ko fépp fu ñu ko doon def, léegi ñu ngi koy dugal ci powu saabu yi. Ma ne man xel mi ñu am pour di ko nëbbu fépp foo xamante ne tey jàpp nañu ne buñ ko fa nëbbee mën a rëcc, xel moomu buñ ko jëloon dugal ko ci fu jub, Yàlla xam nañ dinañ am xaalis.
Oui.
Maanaam yow truand yi, sàcc yi ak maanaam luubalkat yi, ñoom xel yi ñuy am pour tracer seen chemin, xel yi ñuy am pour teg seeni dil, xel yi ñuy am pour xool naka la ñuy def ba nëbb ko ba ki nga xamante ne tey mooy vérifier du ko mën a gis.
Oui. Oui.
Xel moomu bu ñu ko jëloon dugal ko ci lu jub, Yàlla xam nañ dinañ tekki, dinañ tekki te duñ ci tekkee ci fitna, duñu tekkee ci maa ngi xëy waaye à tout moment mën nañ maa yóbbu si kaso ba, maa ngi xëy waaye à tout moment mën nañ maa jàppalu, mën nañ maa signaler, mën nañ maa boole.
Oui. Oui.
Xel moomu ñu am bu ñu ko jëloon dugal ko ci lu baax, weesu nañ fii yëpp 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 yëpp. Ndax da nga ciy gis koo xamante ne tey lu bon moo ko tax a jóg, jaay lu bon wala tox lu bon, day def le tout ba kenn du ko gis, day def le tout ba nëbbatu ba ki nga xamante ne tey moo ko war a teg loxo du ko teg loxo.
Oui.
Mais tey bu tegoon ay pexe pour teg ci entreprise, teg ay pexe pour teg ci benn loo xamante ne da koy liggéey, Yàlla ba ren di déwén moom mu am ci xaalis, ndax am na xel.
Oui.
Dof bi du mënul loolu. Tey ki nga xamante ne tey jii nii amul xel, ignorant la, mënut a jël ay chanvre indien di ko dugal ci biir powu saabu di ko nëbb pour andi ko.
Oui.
Ki ko def ko am xel la. Léegi xel mi ñuy def pour am ci lu bon, pour jëlee ci lu bon, bu ñu ko dugaloon ci lu baax, Umul Xayri weesu nañ fii bu yàgg yàgg yàgg. Waaye nag comme kay benn douanier la ñu gis ca boppam, moom mu yor ci lu toll ci 50 kilogrammes ci loo xamante ne lu bon la.
Oui.
Ñi nga xamante ne ñoo war a xool li war a dugg si réew mi ak la war a génn si réew mi, moom ci boppam moo jël mbir ma di ko dugal ci réew mi ak di ko génne ci réew mi. Ah, boo gisaatee ay nit yoo xamante ne duñu ay sénégalais, jox ko ay sénégalais pour GP, teg ko ci GP maanaam pour ñu indi ko ci biir réew mi, bu demee ba tëj ko ba gis ci ay saabu, saabu yoo xamante ne daf du saabu kese mais saabu plus la.
Oui.
Ah, nañ leen yoon def liggéeyam ci mbir mi. Bu fekkee ne ñeenti sénégalais yi ñu ci teg loxo ñoom ci boppam yëgoon nañu mbir mi, ah, yoon def liggéeyam. Bu fekkee ne tamit
Ñoom nee na ñoom sax nee nañu réseau bi da leen a daal di jaay.
ah, mën na am tamit xamuñu ci dara, mën na am ni ñoom tamit dañ leen a jox rek pour ñu ñëw indi.
Oui.
Xam nga parfois tamit nit jëndee ci extérieur jox la teg ci GP ne la am yóbbul yóbbu Espagne.
Ñoom dañoo jëlee fii di yóbbu fa nga xam ne moo nekk Espagne. Donc jóge nañ fii depuis le 2.
Waaw,
Mais diggante defe naa démb ak tey, donc mu nekk dans la journée lañ leen daal di teg loxo, ñu nekk 4 GP yi nga xam ne ay sénégalais lañ.
te ñu ci bëri dañ leen di signaler, ah, ñu ci bëri dañ leen di signaler parce que mënuma comprendre ñu ne mbir mi dañ koy bay, mbir mi lu ñuy bay la, waaye li ñuy bay moom xanaa du am rupture.
Oui.
Est-ce que du la ñuy jàpp la ñuy jàppaat di jàppaat di jàppaat di ko jàppaat? Loolu tamit question la yoo xamante ne dañ ko ci daal di samp comme ay laaj. En tout cas daal mbir mi dañ leen koo jox pour ñu yóbbu ko.
Oui.
Bu fekkee ni jàpp nañu ni ci seen yoon newu ca, ñoom xamuñu la nekkoon ci saabu yi, nañ leen delloo si waat ci seen réew ñu liggéey. Mais bu nekkee ne aussi am nañ ci loo xamante ne mooy mainmise, xam nañ mbir mi nii mbir mi réseau la, dañ leen a jox pour ñu jàllale te xam nañ exactement lan moo nekk ci biir pot saabu yooyu, na yoon def liggéeyam rek, ndax loo xamante ne dañ koy tere daal Umu Xayri Buñ ko jàppee nag, kañ jàpp war nañ koo war a mën a yóbbu ca yoon.
Oui. Oui.
Man daal loolu laa ca gis.
Mu ngi noonu. Bu ko defee rek ndey, ñu daal di àddu jëm ci li nga xam ne moo nekk fii société ak la xew ci Yëmbal Asecna. Xale bu góor bi doon wuyoo ci turu Mor Seck, daanaka la ñu arrêté waaye daal di koy menotté. Waaye ndey, ca loolee, ginnaaw jàpp nañ sax dañ ko dóor ma mu daal di faatu, ña nga xam ne ñoo nekk njabootam wala sax ay waa këram, ñoom nag ña ngay accusé ña nga xam ne ñoo nekk la police nationale, nee nañ ñoom ñoo ko faat.
Umul, gis nañu information boobu moi, maanaam kooku li wooyu ci turu Mor, le juin 23 juin 2024 la ñëwoon fii ci seen dëkk, parce que moom nee nañ dafay nekk di liggéey. Ba ñu ñëwee ci seen dëkk nag, moom ca boppam dañ ko rek daal di teg loxo. Ñu ne nag bañ koy teg loxo, ba ñu tëjee saagam, fekk nañ fi ay téléphone lu toll ci trois yoo xamante ne da ko war a réparer. Donc nag ci lañ ko daal di tegee loxo ci ramas, daal di ko yóbbu. Mais moom dañu woon da doon bañ bañ lu ak moom daal, maanaam da doon jàmmarloo ak ñi nga xamante ne ñoo ko doon yóbbu. Ba maanaam ñu torturer ko ci la ñu mën a wax, dóor ko ci ba muy bëgg a dee. Léegi nag, d'après la nga xamante ni moom la famille wax ak d'après la nga xamante ni moo daal di tukkee ci enquêteurs yi, Umul Xayri, nekk na ñaari version yoo xamante ni dafa différent. Parce que waa famille am démb, man ba ma seetaanee vidéo yi, la ñu xam ne rek mooy moom ca boppam dañ koo daal di jàpp, dóor ko, dóor ko ba muy bëgg a dee, ba nga xamante ni li ñu naan appareil digestif am bi dafa toj. Maanaam appareil bi nga xamante ni mooy appareil digestif bi dafa toj.
Yooyu door war naa metti kon.
Dafa toj. Ba mu génnee foofu, ca lañ fa teg 2 fan, 3 fan, ca boppam ca la daal di ñàkk bakkanam. Léegi nag fameem ca boppam ñoo daal di jug, daal di nag lii ñoom ca boppam dañ koy daal di delloowaat ña nga xamante ne tey jii mooy police bu Yëmbal, ba nga xamante ni moom moo leen daal di moo day teg loxo ki nga xamante ni mooy Mor. Léegi nag police bi moom dafa rek daal di weddi carrément ni moom mës nañoo jàpp ki nga xamante ne moo tudd Mor. Nee nañ jàppuñu Mor, gisuñu Mor, dégguñu Mor. Te ki nga xamante ne mooy rakku Mor bi di wuyoo ci turu Naatu, moom ca boppam moom dégg nañ ko aussi ci kaddu mu daal di yëkkati daat ni moom ca boppam bañ ko jàppee moom Mor sax demoon na di ko jëndal café, waaye ba mu ko doon jëndal café di ko ko yóbbul, dañ moo rek daal di bañ ni ko café gi ci boppam du fi dugg. Waaye am na tamit beneen ci koo xamante ni nijaayam la ñu wax, nijaayam la, comme loolu la présenté wu, koo xamante ni moom tamit nee na bañ ko tegee loxo moom ca boppam gisante woon nañu ca ba oto ba doon dem, doon génn, doon dem. Léegi nag Umul Xayri, ñaar yi dafay daal di taxaw.
Muy ban ak ban?
Beneen benn bi mooy jàpp nañ ko, lu tax ñu nee ni jàpp nañ ko? Beneen bi mooy torture am na amul, lan moo tax ñu nee ni torture amul? Beneen ba ca des, moom ca boppam ba ñu ko doon yóbbu, ba mu bañee ni dañ ko doon yóbbu, est-ce que mënuñu woon a am beneen méthode boo xamante ne tey moom lañ ko doon yóbboo lu dul jàpp doomu jàmbur di dóor? Xam nga amul réew mi ñu nekk, ñu bañ ko ak ñu nangu ko, torture dafay war a jóge. Ñu bañ ko ak ñu nangu ko, ak koo munti doon, ak noo munti toll, ak posture boo munti yor, ak poste boo mën a occupé, torture kenn sant ko kenn. Dóore bay toj sa yenn, parce que li ñu xamle mooy yenn ci ni ñu ko mën a waxee si wolof mooy yenn si butit yi dafa toj ba nga xamante ni tey état de santé permettre ko woon sax muy dund. Ba bañ ko yóbbuwee ci hôpitaux bi, si hôpital bi, si la ñàkkee bakkanam. Léegi si ginnaaw ñàkk bakkanam boobu nag, ñoom ay njabootam la ñu xamle, la fameem xamle, la man la ma dégg mooy ñoom ca boppam mooy police ba de policier ya dañ koo jàpp jël si ko. Bañ ko jëlsee ba pare, dañ koo daal di torturer, dañ koo daal di dóor ba appareil booba ca la tojee, waaye yenn si buti tamit ca la tojee ba moom ci boppam mënatul woon dund.
D'accord.
Léegi nag ministre de l'intérieur na jógaat ci li liggéey a ngi nii. Jean Baptiste am na liggéey bi, liggéey baa ngi nii. Umul Xayri, nañ waxante dëgg. Nit ki mën nga koo jàpp, mën nga koo yóbbu, mën nga koo ramasse, kenn terewu ko. Ba si sax ndijaayam bi nee na moom dem na pour ni da koy fayal, ñu ne ko boo ko fayee tamit du génn tey. Mais diggante ramasse, diggante yóbbu, diggante indi, lan moo ci jar dóore? Lan moo ci jar torture waate? Nañ waxante dëgg. Parce que tamit raqam bi mënut a wax ni moom fekk na ko foofu. Xanaa ñoom yabuñu yab police yab gu toll ni dem foofu naan leen yaay la yéen a jàpp sama rakk te jàppuñu ko.
Mbir mu doy waar.
Naan yéen a jàpp sama mag te jàppuñu ko. Dem foofu nijaayam dem bàyyi leen ma fayal ko, ñu ne ko doo ko fayal, boo ko fayalee tey du génn. Ñoom xanaa amuñu fitu dem foofu ca boppam naan leen yéen a jàpp sama rakk bi, yéen a jàpp sama mag bi, yéen a jàpp sama doom bi, ñoom ñu taxaw ne jàppuñu kenn. Xanaa loolu moom vraiment nag ñoom yëpp yebuñu famille bi, famille bi yabee wuñu police noonu. Mu xayri nañ dellu si waat suñu xel yi. Dafa amoon lu fi xewoon.
Li fi xewoon mooy ay cas de torture 2021 jàpp 2024. Askan bi yëpp taxaw ni cas de torture bëggatuñu ko ci réew mi. Cas de torture bëggatuñ ko ci réew mi ak noo mënti mel, noo mënti toll, koo mënti doon. Nit ki mën nga koo jàpp, nit ki mën nga koo tëj, nit ki mën nga koo teg temps de kaso. Mais kantaan nag di ko dóor, loolu Umu Xayri, loolu moom vraiment nañ ko dindi ci réew mi. Na ci suñu autorités yi jug. Parce que di dóor nit ki ba yenn ci appareil am di toj, ba mu dem mënatul dund, mu ñàkk bakkanam, après yow nga weddi lépp loo xamante ni tey tegoon nañ ko ci table bi. Ah, nañ teg ci sama loxo bi lu leer.
Ndey, mu ngi mel ni nag police coow li daf leen a commencé topp, ndax barki démb rek on a vu la même chose. Donc mu nekk ba tey jiixi jaax boo xam ne am na ci xelu nit ñi, mu nekk le cas de Pathé Baldé ak Ama Baldé ak seen nièce boobu, seen neveu boobu di Julo. Donc gis nañ également li nga xam ne moo nekk la tante wala sax tantaay kii, tantaay Julo wala tantaay Ama Baldé bi mu génnee li mu wax ak police bi li mu wax, ñu ñëw gisaat aussi deux versions yoo xam ne tey jii kenn xamul fan ngay taxawee. Donc mu nekk mbir mu doy waar.
Xam nga kaawu Ama Baldé bi sax c'est peut-être différent, parce que kooku dañoo dem këram di ko jëli. Kooku dañoo dem jël këram di ko jëli. Bala cay am am ca. Mais kii dañ koo fekk ci mbedd ma. Gannaaw bañ ko fekkee ci mbedd mi, ñu ne ko tijjil sa saak, mu tijji saagam, ñu fekk fa ñetti téléphone. Nar ko taqali lam, mun leen mu bañ, ñu leen doo leen ma yóbbu ndax sama koñ laa nekk. Ñu fexe ba takkal ko lam ya yóbbu ko. Waaye Umu Xayri, loolu lu ci jar doore? Police nañ génn leeralal ñu lii de, lii louche na lool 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 lool. Nañu génn nag ñu leeralal ñu lii, parce que nit ki dafa am famille. Nit ki dafa am yaay, am papa, am ay mag ak i rakk. Te gis nga métit bi, bala nga ko doon xam nga jël ko taf ko ci sa bopp. Parce que ne bay wax chaque jour ni yëre bu la jotul bul ko solal sa moroom. Fii kenn terewu leen ñu def seen liggéey. Fii kenn terewu leen ñu war a teg nit loxo teg ko loxo. Fii kenn terewu leen ñu war a mënate nit mënate ko. Fii kenn terewu leen ñu war a yóbbul nit procureur, dugal ko ci oto ba yóbbul ko procureur. Fii kenn terewul nga dem ñu condamné la, kenn terewu ko. Mais li ñuy tere mooy torture. Te da nga ciy gis ay homme de tenue yoo xamante ni umul xëy nga bëgg ko ak nga ñàkk ko bëgg. Ñoom jàpp nañu ne bu ñu solee tenue rek ñoo gën ñëpp. Jàpp ne bu ñu solee tenue rek dañoo war a ànd ak arrogance boo xamante ni ak ton boo xamante ni dañuy mel ni comme si yow fayoo leen. Dañu waxante dëgg. Loolu gis nañ ko si réew mu budul benn yoon, budul ñaari yoon. Boo ko gisul dégg nga ko. Te lii nag mu ngi commencé di am ampleur. Bu dul benn yoon du ñaari yoon, kaa yi da nga koy dégg. Léegi nag li si mën ko mu rëcc, li ci mën a rëcc ba mën si rëcc mooy Jean Baptiste, ministre bi nga xamante ne moom lañ jox lépp luy wàllu biir réew mii, ministre de l'intérieur, na jóg intervenir si lii. Bu ko defulee, waa famille kii nga xamante ne mooy mort nañ porter plainte, parce que lii dafa metti. Nga am sa doom bu góor féetale ak doom nu mu neexee, ak mag nu mu neexee, ak rakk nu mu neexee, ñu dégg ne dañ koo dóor a dóor a dóor a dóor a dóor ba yenn appareil yi toj, ba mënatu la dund, ba ñu yóbbu ko hôpital mu ñàkk si bakkanam. Après mu bëgg nul ni déedéet, lii nañ si jug. Cas de torture moom Sénégal, Umu Xayri, mu ne suñ ko war a mën a nangooti ci réew mi. Li ñu torturer doomu réew mi dafa doy sëkk. Li ñu dóor doomu réew mi dafa doy sëkk. Li ñu saaga doomu réew mi dafa doy sëkk. Il est temps nag ñu jug taxaw si, parce que dafa metti, dafa metti de. Bal nga ko doon xam rek mu nekk sa rakk wala mu nekk sa mag, kenn ku si nekk na jël cas bi def ko si boppam, jël ko exemple que bu ñu ko defoon sa rakk wala bu ñu ko defoon sa mag, dafa metti. Il va falloir que nag suñu homme de tenue respecté nañ leen ba fu respecté yam. Respect bi ñu leen respecté moo tax bu ñuy wax sax ñun dañuy noppi. Respect bu ñu leen respecté moo tax ñoom bu ñuy wax, bu ñuy gëdd sax ñun duñu am fitu wax, dañuy noppi. Mais nag Umu Xayri, ñoom si boppam il va falloir que ñoom tamit ñu xoolaat seen doxalin si réew mi. La ñu nangu woon 2021 ba 2024, fii kenn dootu ko fi nangooti, kenn dootu ko fi nangooti. Te nag lii man bëgg naa si ay explication na famille, parce que démb am na si ay suñu yenn naataango yoo xamante ne dem nañ ba kër moor mi, dékk micro bi ñenn si ay famille moor ñu wax. Te ay wax bu defee nopp yi koy déglu war a nite wax nañ de. Léegi nag man li ma si jaaxal mooy lan moo tax ñu nee ni ñoom jàpp ñu kii, te rakk ji ni moom naatu dem na ba foofu pour yóbbul ko café, nijaay ja dem na ba foofu pour fayal ko. Léegi famille bi ban yàpp la ñu yàpp police ba dem si police ba rek naan leen bàyyi leen ma fayal kii te jàpp ñu kenn. Loolu dafa mën ne. En tout cas sama loxo bi tegaguñ fi dara lu leer. Nañu leeral mbir mi nag, nañu génn ñu leeral mbir mi. Te nag lii mooy indi ay fayu si réew. Lii mooy indi ay fayu. Te nag balaa fayu di si am, nañu àtte mbir mi. Ña def lu ni mel, bu fekkee ne ñoom ñoo ko def nanguwuñu koo wax, nañu leen simi jaarale leen ca yoon.
Loolu mooy dëgg. Fii kenn du fi nangu kenn di torturer sa benn mag, kenn du fi nangu kenn di torturer sa benn rakk, kenn du fi torturer nangu kenn di torturer sa papa wala mu torturer sa yaay. Boo ko mënee mënut a yóbbu, kenn terewu ko, kenn terewul ramasse. Mais nag ramasse lu ci jari dóore? Lan moo ci jar dóore? Ba nga dem ñu lay xamal naan la sa appareil bi toj nañ ko, sa butit yi dafa dagg ak sa yaram bi mënatul tenir parce que mënatul dund, parce que gaañu gaañu yi tëccu yi ci biir la. Ama parfois ñu dóor la dóor yoo xamante ni yow dóor tëccu ci biti, mais tëccu yi ci biir lay doon. Te nit dafa sensible, ay organe la yor comme ñëpp. Organe yooyu noonu, benn bu si am problème, moom ci boppam day am problème. Il va falloir que nag Oumou Khayri lii ñu jëf def ci ubbi ci l'enquête, nañ ci tëjëb l'enquête lii. Nañ ci tëjëb l'enquête, xool ñu situer responsabilité yi. Bu fekkee ni ñoom ñoo def, ñu yoon àtte leen ñoom ca boppam. Trop c'est trop, lii dafa metti.
Mu ngi noonu. En tout cas mu nekk mbir mu doy waar lool. Comme ni nga ko waxee rek ndey, vraiment besoin soxla nañu, on a le besoin daal di xam ana fan la dëgg féetee, ndax dañ koo dóor ba mu faatu, ndax ñoom arrêté nañ ko wala arrêté wuñ ko. En tout cas mu nekk deux versions yoo xam ne soxla nañ ci ay leeral bu baax a baax. Ndey bu ko defee rek.
Dafa metti de. Non, man ba ma gisee famille ba ñu waxee, je te jure, dafa ma metti de.
En tout cas mu nekk deux versions yu doy waar.
Dafa metti de. Mais daal en tout cas daal, nee naa la bu yow luñ la munti wax, ñaari wax yuñ la munti wax, yow yaa yor sa xel di jàpp. Yow yaay xool lu gën a jàppable nga jàpp ko, yaay xool lu gën a yenu maanaa nga jàpp ko. Waaye daal lii nañ si woo, nañ si tijji enquête, lii nañ ci tijji l'enquête, nañu xool ndax kan moo ko dóor, ndax kan moo toj ay appareil am, kan moo ko torturé. Cas de torture moom fii ci Sénégal moom dafay war a dakk, dafa war a jeex. Cas de torture moom fi war a jeex. Kenn amatul, amul monopole jàpp kenn di ko torturer. Kenn dóorloowu leen, kenn dóorloowu leen. Dañ leen na ni dem leen ngeen, bu yoon jotee dem leen ngeen yóbbu ko sa yoon. La nga koy tegee comme maanaam la nga koy yaree mooy atu kaso yoo ngi koy tëj wala weeru kaso yoo ngi koy tëj. Mais kenn dóorloowu fi kenn, kenn dóorloowu fi kenn, kenn. Nañ waxante dëgg. Nit ki bu defee lu mu warul def, yóbbu ko si yoon, mënate ko yóbbu. Mais kantaan nag di dóore waate moom Oumou Khayri fii si réew mii nañ ko fi dakkal. Dafa am ñoo xamante ni ñoom dañoo dóorewuñ seen kër ba buñ génnee di dóore. Dóore pour lan? Dañ leen a respecté, jox leen suñuy tenue, teg si di leen fay. Ñun ñoo leen di fay de. Bu du woon ñun, yéen doo leen sol tenue ndax doo leen fi ne. Donc kon respecté leen ñu comme ni ñu leen respecté. Ah.
Mu ngi noonu. En tout cas ñuy xaar luy tukkee rek ci loole ginnaaw kaay yi nga xam ne mu ngi jëm ci wàllum police ak askan wi di bëgg a dellu nekkaat loo xam ne day dellu siwaat ci.